Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd bu mag bu baax yi, di ñaan suñu boroom li mu ci diggee ci ak njëggal ak goreel ak sawara, Yàlla ñu ko suñu boroom defal. Lépp loo xam ne namm nañ koo def ci weeru ci lu baax, Yàlla nañu ko suñu boroom nongul. Lépp loo xam ne dal nañu ci ab raq-raq, Yàlla ñu ko suñu boroom soppil aw yiw. Kon ni ko Muassasatul Wafa bi huquqil iman baaxoo def rek, ñi nga xam ne tànn leen leen diiru weeru koor wi, ñoom lañ dalal te yii nag ñu dalal menn mbokk mu baax moo xam ne tey moo ñu fas yéene defal benn thème boo xam ne bu am solo la, boo xam ne yaakaar naa bu ko teewloo ñun ñëpp dañ ci mën a jariñ. Xam naa bala ñoo jublu ci waxtaan wi rek, ñu xam ne tuuti ci jaar-jaaru mbokk mu baax mu tedd mi. Mbokk mi ñu war a defal waxtaan tey mooy Sëriñ Mbàkke Dem. Sëriñ Mbàkke Dem nag, waajuram bu góor mi ngi tudd Sëriñ Mouhamadou Dem. Yaakaar naa ne bu ñu yemoon foofu rek doy na sëkk, ndax Sëriñ Mouhamadou Dem moom ñëpp xam nañ ko, ay taxawaayam ci lislaam ak ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi. Naka noonu bu ñëwee ci waajuram mu jigéen itam, mi ngi tudd Soxna Faati Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke nag doom la ci Sëriñ Xaafiya Mbàkke mi nga xam ne boo bokk Sëriñ Gaawaan ndey ak baay. Kon mën nañu wax ne sëriñ bi tey fii mu ñëw dafa ñibbisi ci këram. Kon mbokk la moo xam ne mii mbokk mu jege ci wàllu deret la ak ci wàllu diine. Gannaaw loolu nag, sëriñ bi moom niñ ko xamee rek, ni nga ni ñu baaxoo fi ñu baaxoo jaarale doomu soxna yi rek, sëriñ bii foofu lañ ko jaarale. Doomu soxna yi seen baax, ku ne xam na ne li njëkk ci ñoom mooy téereb suñu borom tedd bi. Kon sëriñ bi mi ngi tàmbalee am njàngum alxuraanam ci waajuram Sëriñ Mouhamadou Dem. Gannaaw ba nag sëriñ waajuram Sëriñ Mouhamadou Dem yabal na ko ci Sëriñ Asasi. Sëriñ Asasi ñu bari xam nañ ko ci jàngale alxuraan ak diine. Foofee ci Sëriñ Asasi fa la sëriñ bi di Sëriñ Mbàkke Dem fa la jànge xam-xam ba Yàlla suñu borom defal ko ci tawféex ci dëkk bu ñuy wax ngay jiiñ. Gannaaw bi nga xam ne noppi na ci njàngum alxuraan mi it, tàmbali na li nga xam ne mooy xam-xamu diini ji, njàngaleem njàngum diini ji. Njàngum diini ji it mi ngi ko jànge ci sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Moodu Busa. Sëriñ Moodu Busa nekkoon imaam ci Taif. Foofee la sëriñ bi jàngee lu bari ci xam-xam. Mën nañoo wax ne li ëpp ci lim jàng xam-xam, Sëriñ Moodu Busa imaam moomu ci Taif, foofee la jàng xam-xam boobu. Waaye nag yemul foofu, teewul rek ñëwaat na ci menn mbokkam mu ñuy wax Sëriñ Abdourahim Dem. Sëriñ Abdourahim Dem yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko moom tam. Sëriñ bi nee na am na loo xam ne jàng na ko aslëf ci moom ci xam-xam. Sëriñ bi daal buñ doon gàttal xëy na ci njëkkanteeg waxtu wi, waaye jaar-jaar yi bari na, waaye nag buñ ko doon tënk daal, loolu mën nañu wax ne lu tuuti la ci li nga xam ne liñ doon xamle ci moom la ci comme niñ ko baaxoo def. Ni ñu ko xamee nag, li nga xam ne mooy waaru doomu soxna rek, ci loolu la nekk, muy jàng ak jàngale. Ba fii mu ne ñu wax ni jàng ak jàngale mooy li nga xam ne mooy métier, ndax këram ci Touba ci Jannatul Mawa daaray alxuraan nga fa joxane, moom mii moo ko yoral boppam. Naka noonu it mi ngi def ay gëstu yu bari ci wàllu xam-xam ak ci yoonu Sëriñ Touba wi. Kon daal sëriñ bii tey moo ñu war a defal waxtaan. Waxtaan wi ñu war a defal nag mooy laaj yi nga xam ne gouverneur général laajoon na ko Sëriñ Touba radiyallahu anhu, laaj yi nga xam ne gouverneur général doon na ko laaj sëriñ bi. Loolu la ñu sëriñ bi gëstul tey war nañu ko andi. Loolu it yaakaar naa thème la boo xam ne ñun ñëpp war nañ koo xam, ndax lu yitteel murid gi la, lu yitteel lislaam ji la, ba tax na kon loolu lu am solo la. Kon daal sëriñ bi lii daal mooy li nga xam ne lu tuuti la ci jaar waayam. Ñi ngi ñaan sunu borom defal ko tawfeex te defal nu ko. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamasaati ash-shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yahduruuni. Allahumma anta rabbi laa ilaaha illa ant xalaqtanii wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uudu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salaatan tunajjina biha min jami'i al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'a al-hajat wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khayrat fi al-hayat wa ba'da al-mamat. Mbokki Daarul Muxti ak mbokki jullit yi ñuy déglu yépp wala nu ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu nuyu jullit, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sunu sang boroom dëkk bi muy Sëriñ Seex Xaddi, di ñaan ci Yàlla mu guddal fanam te wéral ko. Di teg ci nuyoo bi it njabootam gu baax gi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi, ndax masha Allahu liggéey yi ngi bu am solo, ku koy def ku nekk ñépp nga koy defal. Kon ñi nga xam ne ñoo ko féetewoo, ku ne war na leen di ñaanal. Ñi ngi ñaan ci mbaax ak sunu boroom, sunu boroom dooleel leen ba liggéey bi fa ngeen ko bëgg a yóbbu ngeen jëme ko fa. Di siyaare ñépp ci koor gi ak ci taxawaay yi. Di waxit mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy taxawu lii, ñoonu ci woo, di leen xamal ne bég nañu lool ci boole gu ngeen nu boole ci liggéey bi. Liggéey bu mel nii ku la ci boole yéene na la aw yiw. Leneen lu mu doon séddale it ci lu baax dana la ci boole. Kon ñi ngi bég lool ci boole gu nu ci boole, di ñaan ci Yàlla mu nangul nu te nangul leen. Loolu yomb na Yàlla lool, Yàlla na ko def. Thème bi nu bëgg a waxtaan tey nag waaw mooy laaj yi gouverneur général laajoon Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Bi mu ko ko laajee atum hëm sa sin ca déwén sa wam sa sin la wuy ji boroomam. Bi mu ko ko laajee ca déwén sa la wuy ji boroomam. Thème bi nag ñun ñoo ko tànnal sunu bopp, ndax ñoom sëñ Ahmadou bi ñuy ñëw indaale woon nañ ay thème yu dañ caa waroon a jël benn, fekk nun nu amoon yéene ci tasaare message su sëriñ bi ci tontu yi nga xam ne tontu woon na ko gouverneur général. Lu tax nu tànnal suñu bopp thème bi? Danoo gis ne sunu lii nu nekk muy murit gi, jamono dafa dem ba ni muy def ak yu bari mu bëgg koo def ak sun murit gi, muy laxas ci yoo xam ne waru cee bokk te bokku ci. Ñim ci ñim koy jaare mën naa doon sax muy ñu ne ci yoon wi war a sàmm kaaraangeem, waaye mën naa doon it ñoo xam ne dañ koo dànd di ko dégg wala ñu koy seen seenin woo xam ne bokkut ak dëgg-dëgg mbir mi. Te loolu Ku amub seetlu dara da nga gis ne loolu am na ci yu bari yu nit di nekk, rawatina sunu murit gi. Ma gisoon ne nag laajoon na léegi-léegi ñuy delloo mbir yi ci cosaan yi. Laajoon na léegi-léegi ñuy delloo mbir yi ci cosaan yi. Cosaanul murit nag mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ba tey gis naa ne soppeeku googu ci am, tama wax ne boo jeexee ci biir da nga ko gis, waaye boo ñi koy dànde danañ seen lu ko nuru. Bokk na ci li ko waral wuute gu Sëriñ Tuubaa wuute woon na ko aw doxiin diggante bi daan li daan xew digganteem ak ay taalibeem ñi njëkk a ñëw ci moom, wute na lool ak li fi jiitu woon te nekk ay sëriñ la doon dox digganteem ak ñi ñuy tudd ay taalibe ci ñoom. Ndax ku ne xam na ne bu njëkk diwéy saab sëriñ du ko nit masaana wax, daa bëgg a wax rekk ne moo ma may wérd, diw mooy saab sëriñ. Lim daan tekki bu njëkk mooy diwa ma may wérd. Kooku la may wérd, mën nga koo bañatee gisati ba faaw, dara daanaka du dox sa diggante ak moom, dara it doo gis ne war na la sa diggante ak moom. Man ngaa dajeek moom sax ci aw xew wala ci ab àll, nga gis ne yor na wérd wi, nga ñaan ko ko mu jox la ko, nga dem mu dem. Noonu rekk la. Loolu moo tax nit daana am wenn wérd ci mbooloo mu bari, ci mbooloo mu bari. Bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñëwee nekk ak baayam, nekk fa ci ni doomi soxna ju ne di nekke ak waajuram, muy jàng ba mën a jàngale ne ci daara ji di ko ci jàppale. Ba waajuram génnee àdduna, soppeeku ga xew ci moom moo ub bopp yu bari, moo jaaxalit ñu bari. Soppeeku ga mooy ba mu waxee ne ku fi jàng rek indi woon man ngaa seeti feneen, koo xam ne lu ma dugg nga duggandoo ca ak man, lu ma la tere nga bàkko, lu ma la joxoñ nga def ko, man ngaa toog. Loolu ku ne xam na ne révolution bu mag la woon ci doxiinu diggante sëriñ ak taalib. Loolu amutoon. Doomu soxna bu nekk da nga daan laxas dem jàngi, boo jàngee ba am xam-xam ber sa daara, nekkub sëriñ di jàngale. Foofu la mbir yee yamoon. Waaye dem ba mujj nga ne ku fi jàng indi woon man ngaa dem ñibbi wala nga seeti feneen, koo xam ne lu ma dugg nga mën caa dugg nag mën ngaa toog. Loola lu bees la woon, lu bees la woon. Loolu moo tax it ba loola weesoo, ñi ñëwal Sëñ Tuubaa ñépp dañoo def li ñuy wax jébbulu. Jébbulu daanañ ko wax, waaye def gi dëgg-dëgg manees na ne ci moom la dale. Ndax jébbulu mooy jox ko sab nos, bu la toogloo nga toog, bu la ne mën ngaa dellu ci kër ga nga dellu kër ga. Lum diirub ngay toog fi moom, lum la def loo nga def ko, lum la baloo nga bakk. Loolu mooy jébbulu. Bu fekkee dellu nga rekk ci baat bi, jébbal nit dara mooy nga jox ko ko, bàyyee ko ko, mu di ci jëfandiku nu mu ko neexee. Gannaaw ku masaana ñëw ci sëriñ bu la joxee wérd, da ngay dem ñibbi, da ngay dem ñibbi. Kon booba jébbulu amutoon. Da nga daan dem ci sëñ bi laaj ko wérd mu jox la ko. Da nga daan ñëw ci sëñ bi mu jàngal la téere yi mën a jàngale, nga jàng ko ba noppi dem. Boo dee ko am kóllëre, bu sa tool ñoree wala nga am alal, nga jël ci alal ji dem seeti ko, jox ko ci hadiya wala nga jox ko ci ab sarax. Waaye jébbulu ci maanaa mi dëgg dëgg dëgg, nga xam ne da ngay joxe sa lépp te bàyyee kooku ak sa lépp, mën naa ne ci Sëñ Tuubaa lañ ko xame. Ñi ko njëkk a ñëwal ñépp ba ñuy ñëw, ña ca amoon ay soxna sax dañ leen a yewe. Bi muy nekk Njaaréem ak bi muy nekk Ceyeen ak Daaru Salaam gi ak Tuubaa gi, ku fi ñëw koo xam ne nekkoon na mu kàllaf ba muy ñëw, ña ca ëpp dañoo yewe seeni soxna, dañoo yewe seeni soxna. Kon loola Di nag aw xewet woo xam ne jaaxal na ñépp ndax xamuñu ko woon. Kon loolee nekk na lu doy waar loo xam ne doomi soxna yi xamuñu ko woon, nanguluñ ko woon it kenn, ndax daanaka mooy tas sa kër baay. Bari na ñoo xam ne bi ñëwee ci Sëñ Tuubaa, bañ demee ba war a nekk xalifa seen dëkk, maanaam war a moom seen dëkk, bañ leen wax see, bañ leen ñëwee wax leen ko, dañoo jox ndigal ci ka topp ci ñoom mu toog, waaye ñoom dootuñu dellu. Kon kooko sàqi na wàllam. Baatin boobu ci nekk nag ba léegi jaaxal nañu bari. Am nañu ne ci biir di ko dund te xamuñu nuñ koy interpréter. Loolu moo waral léegi-léeg nga gis koo xam ne dana yeggale ab sañ-sañam foo xam ne sañ-sañu doomu aadama waru faa yegg. Mën naa nekk sëriñ sax moom nekk borom mbooloo, mën naa nekk ci taalibe muy ko war a toppe. Bu loolu amee nag, loolu sax bi fi sëñ bi laataan jóge tàmbali woon na di xew ca ña nekkoon ca kër ga, ndax dégg ngeen ay jataay yoo xam ne Sëñ Tuubaa da koo woote woon, ñu di ko wax pencum seex yi. Pencum seex yi, bu fekkee yër nga ko bu baax, da ngay gis ne sëñ bi gisoon na ne seex yi fi, doomi seex yi fi nekk war fee jàng ak taalib, war fee defaroo, ñi ngi dugg ci yoo xam ne du seen cër. Ndax lam tàmbalee wax ja mooy wàññi leen tib yi, wàññi leen tib yi la wax ja tàmbalee. Xam nga ku lay wàññiloo sab tib, xam nga ne saw xam nangu na ne saw lekkin rafetut. Du ñàkk bu ma demee ci laaj yi ba laaj yi jeex ba tontu yi jeex, danaa ci sof péncum seex yi ak Sëñ Tuubaa. Ndax mag moo gis waxi daawam ak waxi renam, bu fekkee dëgg lay wax, ñooy bokk benn. Enquête kat yi sax, policiers ak gendarme yi, dana ñuy jëfandikoo boobu méthode. Buñ dee laaj, buñ dee enquêté ci am mbir, dañ lay woo laaj la, bind wax ji, enregistré ko, bàyyi la nga dem, ñu fàtte la. Dem ba mu yàgg ñu waat la, laajaat la. Ka lay laaj mën naa wuute ak kala doon laaj, laajin wa mën naa wuute, waaye ñu ngi seet ba xam ndax la nga waxoon dana bokk ak li nga waxam di. Boo seetee nag Sëñ Tuubaa ak njaal beenam, li muy wuute wuute ak bi mu demee ba màgg ba am mbooloo, ak bi mu demee ba atam mu mujj mi nga xam ne léppam mat na, ay waxam, ab discours am, pas-pasam, dara soppikuwu ci, dara soppikuwu ci. Waxtaan wi boo ko seetee, baat yi nga xam ne ñoo ko tënk, bu amee 20 at waxtaan ba mu defaat, baat yooyu ñoo koy tënk, ndax benn pas-pas moo fi nekk. Moo tax laaj yi ma bëgg ñu teewlu ko bu baax. Danaa ko jàng ba laaj yi jeex, bu ñu noppee ñu ñëw ci tontu yi nga xam ne moom la ci tontu. Laaj yi 10 la ak juróom-ñett, 10 laaj la ak juróom-ñett. Am na ci laaj yoo xam ne ci murit gi la jëm, maanaam li Sëñ Tuubaa doon woote, lim doon woote. Am na ci yoo xam ne ci Sëñ Tuubaa ci boppam la jëm, waaye déglu leen bu baax ni muy tontoo laaj yi jëm ci moom ak yenn laaj yi ni mu ko doyodale ba mel ni ku ko déggut, ak ni muy tontoo laaj yi nga xam ne moo jëm ci aqida bi. Loolu bëgg naa ñu teewlu ko bu baax, ndax léegi-léegi da ngay seetlu ne dafa mel ni kiy laaj da ki koy laaj dañoo déggoowut ci ay kàddu, fekk ahanaam déggoo nañ, waaye dañoo bokkul fu ñu jëm. Li yitteel kiy laaj daa bokkut ak li yitteel ki koy tontu. Ndax Sëñ Tuubaa boo seetloo ay waxam, ay discours am, ay dénkaaneem, li muy faral di wax ci ay nit walla ci aw xeet walla ci askan lu néew la, yitteelu ko. Li ko yitteel mooy pas-pas.
Li ko yitteel mooy pas-pas. Loolu moo tax léeg-léeg nga laaj ko dara, mu tontu loo xam ne day mel ni daa déggut laaj bi, fekk xelam dafa wutiwul dara ci fi ngay laaje yow. Mu ñëw ci laaj yi. Laaj bu njëkk bi mooy: man alladi ta'assasat minhu tariqatul muridina awalan? Loolu bu ñu ko bëggee tekki mooy ci kan la yoonu murid sosoo ceg njàlbéen. Man alladi ta'assasat minhu tariqatul muridina awalan. Gouverneur général mooy laaj Cheikh Ahmadou Bamba 18 laaj, sëñ bi di ko tontu. At mi mu ko ko laajee, ca déwén sa la sëñ Touba wuy ji boroomam. Xam sa sin la ko ko laaj, wam sa sin la dem Touba. Laaj bu ñaareel bi, maa mawliduhu. Maa mawliduhu nag dafa mel ni ab judduwaay lay laaj, fu muy juddoo, kooku fan la juddoo. Bu ñetteel bi, maa makaanuhu, kooku fan mooy barabam. Bu ñeenteel bi, man atbaahu awalan, kooku sos yoonu murit ñan ñoo ko njëkk a topp. Bu juróomeel bi, maa maqsaduhu, lan la jublu woon bi muy sos yoon wi. Bu juróom-benneel bi, fii ay baladin kaana yajuulu, maanaam fan la ëpp lu mu doon wëndeelu, maanaam ban barab la ëpp lu mu nekk giirug dundam. Bu juróom-ñaareel bi, maa mahallu wafaatihi, fan la faatoo. Bu juróom-ñetteel bi, man alladina humul baaquuna ala tariqati alxadimati al aana xaqan. Ñan laaj na ko ba laaj ko faatu, kon kooko dem na. Mu ne ko waaw, ñan nag ñooy ñi nga xam ne des nañ léegi ci yoon wi, dëgg-dëgg des. Xaw ma nag dëgg-dëgg des lu mu ci jublu moom, damaa xamut mooy di ko dund dëgg-dëgg dundiin, xaw ma. Waaye daal laaj bi mooy man alladina humul baaquuna ala tariqati alxadimati al aana xaqan, ñan ñooy ñi des ci yoon wi, yoon wu yàgg woowu léegi di ko dund, ñoo ñan ñoo ci nekk dëgg-dëgg nekkin. Bu juróom-ñeenteel bi, awwalu man ahya hadihi tariqa fi l afriqiya al xarbiya, kan moo njëkk a dundal yoon woowu ci sowu jant, ci sowu jant. Bu juróom-ñeent, waaw, loolu mooy bu juróom-ñeenteel bi. Bu fukkeel bi mooy ayu baladin fiihi duxulu hadihi tariqa minha, yoon woowu bi muy dugg Afrique ci man réew la njëkk a, ci man réew la jaare, fan la njëkk a dugg. Fukkeel bi ak benn, wa ma awalu hadihi tariqa ayu baladin humul xaalibuna fihi, njaal beenug yoon woowu ak ci man réew la ñi koy topp gën a bare, maanaam ay taalibeem. Am na ci laaj yoo xam ne da nga koy jàll, da nga koy jàng rek jàll. Boo demee ba ci tontu yi da nga xam ne sëñ bi joxu ko yitte, ndax tontuwu ca daanaka, tontuwu ca daanaka. Fukkeel bi ak benn, waaw, wala fukkeel bi ak ñaar, ayu qawmin awwalu man talaqawha min hadihi almuhayya, ñooñu ko dundaloon gannaaw bu ko sosoon nelawee, ñooñu ñooy ñan ak ñan ñoo ko njëkk jël ci moom. Fukkeel bi ak ñett, maa taarixuha, taarix ba mooy kañ. Fukkeel bi ak ñeent, manir ru'asaa minhumul aan, ñan ñoo ci ay kilifa léegi. Fukkeel bi ak juróom, maa aslu haada cheikh al xaadir, sëriñ bii may waxal di ko laaj may tont, lan mooy cosaanam. Fukkeel bi ak juróom benn, mata daxala haadihi tarixa, kañ la dugg ci yoon woowu moom. Fukkeel bi ak juróom ñaar, man axada minhum haadihi tarixa, ci ñan la jële yoon wi. Fukkeel bi ak juróom ñett tey bu mujj bi, maa axbaaruhu fi nafsihi. Da koo laaj sëriñ bi may laaj mu may tontu, bu fekkee am na lu mu bëggoon ku ko laaj ci ay mbiram te laajuma ko ko, maa ngi koy déglu. Boobu laaj laaj la bu am solo, ndax léegi-léegi nit di laaj nga di ko laaj am fu mu bëgg nga jëme fa, boo fa jëmul nag boo jeexalee ne ko loo bëggoon ko laaj te laajuñu la ko, da nga koy daal di ubbil buntu ba yaatu. Loolu mooy laaj bu mujj bi. Waaye déglu leen bu baax laaj yi ni ko Sëñ Tuubaa tontoo. Ni mu baaxoo ubbee ay tontom, loolu miin nañ ko ci moom. Dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim, xul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Dafa ubbee saaru lixlaas. Ñaare fu mu daan waxe ci yenn mbooloo yi, ñaare woowu saar la daan ubbee.
Boo ko seetee day delloo lépp ci Yàlla, lépp da koy delloo ci Yàlla. Ma ngay tàmbali tontu. Tontu bu njëkk bi da ko ne: asaasu tariqa al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Mu ne ko cosaanu yoon wi mooy gëm gu ànd ak gëstu xam-xamu tawxiid ak wommatu ci ndigal Yàlla yi, boole ci jàng xam-xamu fiq ba bay teg sa jaamu Yàlla ci xam-xam, waaye nag ngay rafetal boole ci di gëstu xam-xamu tasawuf. Ñetti baat a ngi yoo xam baat bu ci nekk am na baat bu mu ko bootal: al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf. Boo seetee imaan, tawxiid mooy xam-xamam, islaam xam-xamam mooy fiq, ihsaan xam-xamam mooy tasawuf. Mu ne ko asaasu tariqa al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf. Loolu ci tontu bu njëkk bi. Dañoo war a taxaw nag dellu ci ñetti baat yooyu: imaan, islaam, ihsaan. Yooyu baat fan la ko Sëñ Tuubaa jële? Ay baatam la wala baat la yoo xam ne dafa am feneen fu mu cosaanoo? Ndax nee na ñetti baat yooyu ci la mouridisme baasewu, ci imaan bu ànd ak gëstu xam-xamu tawxiid, islaam bu ànd ak gëstu xam-xamu fiq, waaye ihsaan bu ànd ak gëstu xam-xamu tasawuf. Ñetti baat yooyu, imaan, islaam, ihsaan, ab xadiisa ngi boo xam ne boo demee ci mbooleem téere bu danay gëstu xam-xamu xadiis te ñi nekk ci wàll googu jox ko cër, xadiis bi da nga ko fekk. Xadiisu Omar ibnul Xattaab lañ koy wax, xadiisu Sidna Omar, ndax mbooloo ko fekke, waaye ña moom ña ko nettali moo ci ëpp aw tur, moo ci ëpp kàddu, ñu faf ko bàyyee naan xadiisu Omar. Xadiis bi dama koy jàng ba mu jeex, ñu ñëw ci ba ngeen xam ñetti baat yi fan la baat yi jóge, parce que baat yooyu lépp ci la aju. Nee na ci ñetti baat yooyu la mouridisme lalu, ci la lalu. Kon ñetti baat yooyu war nañoo xam fan la jóge. Xadiis a ngi boo xam ne Seydina Omar moo ko nettali. Xadiis baa nekk nii: An Omar radiyallahu anhu xaal: baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin id talaa alayna rajulun shadidu bayaadi thiyaabi shadidu sawaadi shaari laa yura alayhi atharu safar wala yacrifuhu minna ahad xatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffayhi ala faxidayhi wa qaal: ya Muhammad, axbirni an alislaam. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alislaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqiima alsalata wa tuutiya zakata wa tasuuma ramadan wa taxujja albayt in istataata ilayhi sabila. Qaala: sadaqta. Fa ajibna lahu yasaluhu wa yusaddiqu. Qaala: fa axbirni an aliman. Qaala: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axiri wa tuumina bil xadari xayrihi wa sharri. Qaala: sadaqta. Qaala: fa axbirni an al ihsaan. Qaala: an tacbuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Qaala: fa axbirni an alsaa. Qaala: ma almas'ulu anha bi a'lam min as-saa'il. Qaala: fa axbirni an amaaratiha. Qaala: an talida al amatu rabbataha wa an tara alxufaata aluraata riaa ashaa yatataawaluuna fi lbunyaan. Summa intalaqa fa labistu maliya. Summa qaala: ya Umar, atadri man as-saa'il? Qultu: allahu wa rasuluhu a'lam. Qaala: fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Muslim. Xadis bi Seydina Umar ibn Xattaab, kenn ci xulafaa ur-raashidun al arbaa, bi yonent bi génnee àdduna, Seydina Abubakar moo ko njëkk a wuutu.
Moo ci topp Seydina Omar, mooy saanil xulafa ar-rashid. Nee na benn bis dañoo toog ci yonante bi ba yàgg, benn waay na jaas ci suñ biir, daa di ñëw dem ba àgg ci yonante bi. Waa jooju Seydina Omar bi mu koy melal nee na dafa sol lu weex tàll, kawar gi gudd lool bay lang ci suuf. Boo ko xoolee doo gis ci moom yenn màndarga juy wane ne sonn na. Mu ñëw ba sës ci yonent bi, jël ay gëti woomam sës ko ci ay gëti woomam, jël ay loxoom teg ko ci ay luppam. Kooku mel na ni ñeme na yonent bi, daal di koy laaj ne ko: yaa Muhammad, lan mooy islaam? Yonent baa ngay tontu. Yonent bi ne ko: lislaam mooy nga seere ne benn buur amul bu yeyoo jaamu, bu jaamu ko dana jariñ, bañ koo jaamu du lor, bu dul Yàlla. Nga seere waale ne Sayyiduna Muhammad Yàllaa ko yónni. Ngay taxawal julli, julli yi juróom, ngay génne asaka boo demee ba am asaka ju alal ju asaka war a génn, waaye bu la weeru koor fekkee ci jamono te nga wér nga woor ko. Boo demee ba am ba sarti dem Màkka daje ci yow, nga dem Màkka benn yoon. Laaj mel dafa daanu. Bi mu tontoo loolu, ki ko doon laaj ne ko: wax nga dëgg, wax nga dëgg. Seydina Omar nee na ñu yéemu ci kuy laaj ba noppi ka ngay laaj bu la tontoo nga ne ko wax nga dëgg, mel ni ko xam li ngay laaj. Ma ngay jàll, mu ne ko lan mooy imaan? Laaj na ko lislaam, mu wax ko juróomi ponk yi nga xam ne boo demee fépp fu ñuy jàngalee ponk lislaam, juróom yooyu képp la ñuy wax. Mu ñëw ci imaan, mu ne ko luy imaan? Mu ne ko mooy nga gëm Yàlla ni nga ko war a gëme, gëm na Yàlla am nay ndaw ci wetam yu tudd ay malaaka, gëm ne Yàlla danay bind ay leetar di ko yónnee ci jaamam ñi, gëm ne am na jaam yu muy tànnal boppam di leen yónnee ci yeneen jaam yi ci des, gëm ne am na bis boo xam ne bu ñëwee dana àtte ñépp ci ak maandoom wala ci yërmandeem, waaye nga gëm ne Yàlla ci dogalam bi lay defee lu ko soob. Mu daal di koy waxaat lam ko waxoon, muy wax nga dëgg. Ba mu ko laajee luy islaam, mu tontu ko da ko ne wax nga dëgg. Mu laaj ko lu imaan, mu tontu ko, mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Lan mooy ihsaan? Kii laaj laaj na, laajagul na ko benn baat, islaam, mu tontu ko. Mu laaj ko imaan, mu tontu ko. Mu laaj ko luy ihsaan. Yonente bi ne ko ihsaan mooy li ngay def ci lislaam, ci ay jaamu Yàlla, nga di ko def ngir Yàlla ba mel ni dangaa toog jàkkaarloog Yàlla, te nga jàpp ne Yàlla bu ngeen jàkkaarloo wutit moom mi ngi lay xool. Mu daal di ko cay tegal lam ko tegaloon ba mu ko tontoo laaj bu njëkk ba ak laaj bu ñaareel, muy wax nga dëgg. Kon ba mu ko laajee luy islaam, mu tontu ko da ko ne wax nga dëgg. Ba mu ko laajee luy imaan, mu tontu ko, mu tegal ko wax nga dëgg. Ba tey ba mu ko laajee luy ihsaan, mu tontu ba tey wax nga dëgg la ko tontu. Mu ne ko waaw. Mu laaj ko bis pénc, bis pénc masaa. Mu ne ko ah, loolu day ki ko laaj wuute wu ci ak kiñ koy laaj. Ki ko laaj wuute wu ci ak, maanaam kiñ ko laaj xamu ci lenn lu ki koy laaj xamut. Mu ne ko waaw, kon wax ma màndarga ya. Mu ne ko buñ demee ba kuñ doon yilif, ku daan toppe, dem bay mel ni day bëgg a wàññi ku di yilife wala ñu koy topp, xamal ne benn màndarga la ci màndarga yi bis pénc. Ba loolu amee, waaja daal ne mes. Yonente bi ne dann ab diir, daal di xool gaay ne leen: ndax xam ngeen ki doon laaj? Ñu ne ko Yàlla ak yonente bi dañ ñoo ko gën a xam. Mu ne leen Seydina Jibril dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine. Seydina Jibril moo ñëwoon, moom la moo fi bàyyi ko noonu, daa ñëwoon doon leen jàngal seen diine. Kon gis nga imaan ak islaam ak ihsaan, Yàlla moo ko jàngale, Yàlla moo préparé note bi, brochure bi, jox ko Seydina Jibril, mu wàcc fekk yonent bi ak ay saxaaba yu ñor xomm toog, mu jàngal leen. Kon imaan ak islaam ak ihsaan, lépp lu ci baasewu fu wóor la baasewu, ndax foofu rekk la diine lislaam baasewu. Hein? Xaaji diine lu ñuy wax xaaji lislaam juróom la, xaaji gëm juróom benn la, bu ci ne ak na nga koy gëme. Waaye ihsaan moom mooy yéene, mooy pas-pas bu dëgër. Gis nga ñetti baat yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa neewoon na ci la yoonu murit lalu. Imaan du wér mukk te suuxatuñu ko ci xam-xamu tawxiid. Tawxiid du lenn lu dul sifaatullaahi al ishruna al waajiba fi xaqihi ak sifaatuhu al ishruna al mustaxilatu fi xaqihi. Bu ci amee lenn yu ko rax muy melokaani yonante yi nga xam ne ñett la, muy lu ñëpp xam. Bu ci amee lenn lu ko rax mooy nu ñuy dugalante ak nu ñuy rofante ak nu ñuy déggee bu ci ne ca ba ca moroom ja. Waaye yii rekk mooy tawxiid. Téere boo ci gis muy téere bu rëy, xamal ne dafay saraa, waaye manees na koo tënk ci téere bu ndaw. Boo demee ci Umul Barahin bu Imaam Sanusi, nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa balluloo Mawaahibul Xuddus, mën nga ko jàng ci benn jataay. Ca melokaane Yàlla yi 20 ak melokaane Yàlla yi 20 yi Yàlla ci àqam ak yi jomb ci àqam, yépp a nga ci, yépp a nga ci. Waaye bu fekkee imaan mënta dëgër te gëstuwuñu xam-xamu tawxiid, waaye islaam yi kenn mënta wér te jàngoo xam-xamu fiq. Ndax lislaam mooy ngay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yi ni ko Yàlla bëgge mi ngi ci téere yi, fuqahaa yi am nañ ci wutuwaay yi gën a bari ànd nañ ci, ci usul yi ànd nañ ci. Kon Sëñ Tuubaa dafa wax fee juróom benn baat yoo xam ne ñetti baat la, bu ci ne mu bootal la benn, waaye mooy diine lislaam. Imaan bu ànd ak tawxiid, islaam bu ànd ak fiq, ihsaan bu ànd ak tasawuf mooy lislaam. Sëñ Tuubaa nee na ci loolu la muridisme baasewu. Gis nga, boo dellu woon ci laaj bu njëkk bi, li ma la wax ne la kii laaj, li muy laaj moo kii laaj dañoo bokkul nu ñuy xalaate. Laaj bu njëkk bi, kan moo ci kan la yoonu murid sosoo la ko wax. Man boo delloo ci arafu man ci naxwu, dañuy wax naan man ku koy laaj kii nga soxla, dangaa bëgg ñu ne léegi mi ngi nii, bokkut ak maa nga xam ne lii ngay laaj. Ñu naan man, man, man lil aaqil, maa li xayril aaqil. Kon man ku ko laaj daa bëggoon mu ne ko diw. Xañ na da doon laaj mu ne ko yoonu murit man maa ko sos ci Sénégal. Waaye li ma wax ne moom sawarul mukk wax ci nit, moom li ko gënal mooy wax ci pas-pas. Parce que loo tënk ci nit day xat te day gaaw a jeex. Laaj bi bu ko tontu woon na ko aji laaj yi bëggee woon, dana fi tudd ak nit, tudd fi dëkk, tudd fi askan, tudd foo sant. Waaye da ko ne asaasu tariqa al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. Te boo seetee ni ma waxee woon ci tontu yi yonente bi li mu doon tontu Seydina Jibril, shahaadataani, salaatu, siyaamu, zakaatu, xajju baytulaay haram. Loolu mooy xaaji lislaam. Xaaji imaan mooy al imaanu billahi wal imaanu bil malaayika wal imaanu bil rusul wal imaanu bil kutub wal imaanu bil yawmil axir wal imaanu bil xadari xayrihi wa sharrihi. Yooyu rek mooy xaaji gëm. Ihsaan nag mooy jëf ju baax ju ànd ak yéene ju sell. Jëf ju baax ju ànd ak yéene ju sell, maanaam mooy tasawuf. Bi mu ñëwee ci laaj bi nga xam ne ab juddu lay laaj, lan la ko Sëñ Tuubaa da ko ne: wa amal mawlid fa kullu man tawallada fi baladin ma fi l islam fa dalika mawliduhu. Da ko ne ko jullit bu ne fa nga juddoo mooy sa barabu judduwaay.
Jullit bu ne fa mu juddoo mooy barabu judduwaayam. Da laaj bi daa dafay yem. Laaju ñetteel bi mu tekki ne ko wa amma makaanuhu fa saalika, barab ba it noonu rek laa, loolu rek laa ci am ci lu may wax. Bu ñeenteel bi muy ña ko topp, ña ko topp da ko ne wa amma atbaahuhu awalan fal mutaalliquuna bil qiraa, fal mutaalliquuna bil qiraa, ña ko topp, ña ko njëkk a topp nag ci topp gi tax ñi wax topp. Topp mooy mu te fu mu teggee tànkam nga teg fa sa bos, loolu mooy topp. Topp mooy ki ngay topp mooy nu ñuy toppe ab sàcc. Ab sàcc nu ñu koy toppe? Tànk ya ngay xool mi ngi nii di xool tànk ya rek, fu mu ko teggee nga teg ko fa, noonee rek la ñuy topp sëriñ. Sëriñ Tuubaa nee na ko wa amma atbaahuhu awalan fal mutaalliquuna bil xiraa, nee na ñi ko topp nag cëg njaal benn topp gi tax ñuy wax mooy ñi ko nangoo topp ci ak jàng alxiraa, fal mutaalliquuna bil xiraa. Gis nga laaj boobu solo si mu jox jàng, solo soosu képp la lislaam jox jàng. Gis ngeen ne Seyduna Muhammad salawaatullahi salaamu alayhi fu mu masaana am ñetti nit ñu dugg ci lislaam dana fa yónnee ku leen jàngal diine ji. Nekk ab jullit ba noppi toog rek yem ca képp ci nekk jullit. Léegi la xew, waaye loolu xewutoon. Bu njëkk ku masaana tuub da ngay jëndi àlliwa jàngi diine ji, ndax tuub ay kàddu la yoo xam ne jëf da ko war a firndeel. Ah, te ci lislaam jaamu Yàlla dañuy bëgg nga teg ko ci xam-xam. Kon loolu moo tax mu ne ko fal mutaalliquuna bil xiraa, fal mutaalliquuna bil xiraa. Loo jaam jàng ba ne ar nekk fóore moo mën a ñàkk ci ñëpp, bu amee ñenn ñu ko def ci xeet bi mu roy. Waaye nag jàngloo jaamoo Yàlla mënta ñàkk, fardu aynin la ci ku ne, faratay jëmm la comme lekk ak naan. Juróomeel bi, wa amma maqsaduhu, mu ne ko fa wajhullahi alkarim. Wa amma maqsaduhu fa wajhullahi alkarim. Lim jublu woon ci sos yoon wi mooy jëmmi Yàlla, Yàlla rekk la bëggoon, Yàlla la namm. Loolu mooy sababu suñu tudde ko muridullahi. Xam ngeen baatu murid mooy ko bëgg dara, lépp loo ci teg rek, maanaam murid moom bala ngaa xam lu mu da nga caa teg dara, la nga ca teg ca baat ba moo koy définir. Ah, hunaaka man yuridul maal fa hum muridul maal, muridul maal. Ah, am na muridu dunya, am na muridu suhra, waaye am na muridullahi, nga xam ne Yàlla moo leen ñor, Yàlla lañ namm, Yàlla rek la ñuy wut. Looloo tax mu tudde noonu, loolu moo tax jëmm jooju di tudd noonu. Juróom-benneelu laaj bi, wa amma al baladu allazi yajuulu fiihi al muridu fa bilaadu al muslimin, fa bilaadu al muslimin. Nee na ko fi jullit yi ëpp luñ nekk mooy réewi jullit yi rek, fa ab jullit nekk rek ab jullit a nga fa. Nanguwula tudd kenn, nanguwula tudd wenn askan, dafa bëgg a bàyyee lépp rek muy lu Yàlla moom, muy pas-pas, ku ci dugg bokk nga ci, nit ki moo ciy boole boppam, ku ci dugg rek bokk nga ci. Ba mu koy laaj fu mu faatoo, fu mu faatoo, da ko ne wa amma mahallu wafaatihi fa kullu man maata min arbaabi taraiqi fal mahallu alladi maata fii huwa mahallu wafaatihi. Képp ku am na mbooloo tey woote ngir Yàlla amub tariixa, fa mu faatoo foofa la faatoo moom. Nga xam ne du nangu mukk tudd sax liñ jàpp ne moo ko moom, liñ jàpp ne sañ na cee wax. Day laaf lépp rek ci Yàlla, day laaf lépp ci Yàlla. Ba mu ko nee ñu ci des nag, ñu ci des, ñu ci des, mu wax ko nag baat boo xam ne moom tam ubbi na bunt yu bari. Wa amal baaxuuna ala tariqati alxadima, ñi des ci yoon wu yàgg woowu nag léegi-léegi nga xam ne at moom koy laaj, mu ne ko ñi ci des ba léegi nag, déggal waxoon na ne yoonu murid asaasam mooy al imaanu bi tawhid wal islaam bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf. La ma la waxoon ne la waxam foo ko dégloo moog wax ja nga déglu woon daawaati jéeg wala feek 20 at ñooy bokk ay delluwaay, ñooy bokk ay reen. Da ko ne Wa ama albaaquuna ala tariqati alxadimati fa hum almuminuuna almuslimuuna almuxsinuun. Ñooy ña nga xam ne dañuy dund ñetti baat yee: iman, islam, ihsan. Mu tekke baat boo xam ne ñëpp ci lañ bokk. Haysu kaanu, haysu kaanu. Wa ama albaaquuna ala tariqati alxadimati fa hum almuminuuna almuslimuuna almuxsinuun haysu kaanu, haysu kaanu. Fu fi nit mën a nekk, foo xam ne Yàlla moo la yitteel rek, am murit nga. Ci mbir yi nga bokk, kenn gënu la cee sañ. Ma ngay ñëw ci juróom-ñeenteelu laaj bi. Wa amma awalu man ahya tariqata fi l afriqiya algarbiya fa cheikh Abdul Xaadir al Jilaani wa cheikh Abul Hasan al Chadili wa cheikh Ahmadu Tijaani alayhim ridwanullahi taala. Gis nga, mu ne ko buñ bëggee wax nag ñi nga xam ne ñoo saytu yoon wi ci Afrique de l'Ouest, bari nañ, waaye danaa ci lim ñett. Sëñ Tuubaa wax de, nee na mënumaa ñàkk tudd Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani. Ku ne xam na ne moom wér na wérdu xaadir. Baayam dégg naa ñu ne ba ni mu fi jóge wérdu xaadir la yor, moom maam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Mu tekke wa Cheikhu Abdul Hasan al Chadili, mu tekke ak Cheikh Ahmad Tidiane, Tijaan ak Chadiliya ak Xaadiriya. Mu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo saytu njaalbeenu yoonu murit ci sowu jant. Tekke na Yàlla na nu leen Yàlla fayal, Yàlla na nu leen Yàlla fayal. Bi mu maanaam ci sowu jant, maanaam Afrique de l'Ouest nga xam ne ay réew yu bari la. Bi mu koy laaj nag dugg yoon wi, wa amma duxulu hadihi tariqa fi l bilaadi, ñi dugal yoon wi ci réew mi nag, mu ne ko fa min al masaayix alwaasiliina ila llahi tabaraka wa taala almuusiliina ilayhi subhanahu wa taala haysu kaanu, haysu kaanu. Ñi dugal yoon wi ci Sénégal gii nag, nee na ko mooy ñi nga xam ne jaami Yàlla yi nga xam ne dem nañ ba Yàlla cëral leen ba ñu gis ci moom lu bari, mën a yeggale nit ci ñoom fu ñu fi man di nekk, nay Saalum, nay Kajoor, nay Njaambur, nay fu mu mën a doon. Gis nga mbokk yi, yaatal googu Sëriñ Tuubaa di yaatal lu baax la, lu mat a roy la, ndax Yàlla koo ko xatal xamoo ko. Yàlla dafa yaatu, Yàlla daa yaatu, Yàlla mënta xat. Ku ko bëgg a xatal rek xamoo ko. Nee na ko fu ñu fi man di nekk, fu fi nit nekk di woote ngir Yàlla rek, yow ci ñi dugal yoonu murid Sénégal, ci ñi koy saytu, ci ñi koy tasaare ci nga bokk, foo fi mën a nekk, foo fi mën a nekk. Mu ne ko amma ayu mahallin humul xaalibuna fiihi. Léegi nag fan lañ gën a not? Maanaam ci 1926, at bi mu ko koy laaj, damay wax ne fii nag la jëlee ay responsabilités. Lim nangu wutoon a wax, bëgg fu lu muy tontu lu nekk bañ caa feeñ, fii daa mel ne mi ngi tàmbali di feeñ si, ndax da ko ne wa amma ayu mahallin humul xaalibuna fiihi falam yabqa fi lbilaadi man yaani bi hadihi tariqati almustaqima. Gisuma daal léegi ci sun réew mi ku mi ngi yittewoo yoon wi jox ko dëgg-dëgg gëddaam. Maanaam tàmbali nañ di ko gannaawal, di ko woyofal, di ko woyofal. Mu ne ko sëriñ yooyu nga wax ne ñoo ko fi dugal, ñoo ko yore, ñu ko njëkk a jël ci ñoom. Wa ama awalu qawmin hum awalu man talaqawha min almashaayixi falladina yuriduna wajha Allahi taala min zamani rasuli ila zamanina hada, ila zamanina hada. Mu ne ko yoon wi ñi koy saytu, ñi nga xam ne ñoo ko jëlee ci sëriñ yi ko sos di ko saytu ba léegi, xoola fa mu ko tàmbalee nam sore. Nee na ko mooy ña nga xam ne ci jamono yonente ba ña nga demoon ca jàkka ja wéet fa féeteeg Yàlla, nanguwuñoo ami tool, nanguwuñoo denc kër, ba yonente bi tudd leen sama gaay yi, nga xam ne lu ñëw lu nekk mu ne bu leen ci fàtte sama gaay yi. Nee na depuis ñooña ba sun jonni tey ku fiy waxal Yàlla, nee na ci ñuy suuxat yoon wi, ci ñi koy saytu ci nga bokk. Xoola loolu ku ci génn. Mu ne ko amma taarixuha, date bi nag, date bi fa min al hijrati nabawiyati ila hamsashin.
Ba tey mu delloo ko laaj boobu, ma nga dalee ca gàddaayu yonente ba sun atum tey mii muy ham sasin. Ci tontu bi ngay xamee ne atum 1345 ci la ko doon laaj, te ca déwén sa la dem Tuubaa, ca déwén sa la wuy ji boroomam. Laaj yi jàll yépp ci yoon wi ak ci ko sos, histoire am, ñu ko njëkk a topp, ci la doon wax. Ñëw na nag ci laaj yoo xam ne dafa mel ni da koy laaj ci boppam, da koy laaj ci boppam. Mu ne ko laaj bu am solo ngi nii. Mu ne wa amma li ko Sëñ Tuubaa tontu ci sëriñ bi may waxal luy cosaanam, déglul. Xam nga wax na yoon wi fi mu cosaanoo, al imaanu bi tawhid wal islaamu bil fiqh wal ihsaanu bi tasawuf. Mu di ko ba noppi mu ne moom ab sëriñ la ci yoon wi, ndax am mbooloo di leen ci yar. Bu ko laajoon luy sa cosaan, xalaatal bu ko waxoon cosaanam moom, cosaanu Mbàkke Mbàkkeek Kajoor, fee laa jógeeg Fuutaak nangam nangam, kon day mel ni ay waxam day safaanoo, day juyoo. Moom sëriñub murit la, am na mbooloo di leen ci saytu, nee na yoon mi mu ngi cosaanoo ci imaan bu ànd ak tawhid, islam bil fiqh, islam bi tasawuf. Mu laaj ko cosaan, mu ngi tuddal ay nit ak i jëmm ak i barab. Kon day daal di mel ni waxam day daal di juyaloo. Waaye da ko ne wa amma aslu hada cheikh, cosaanul sëriñ bii na ci sa kanam nga koy laaj mu lay tontu, fa usuluhu ay cosaanam muminuun muslimuun muxsinuun, muminuun muslimuun muxsinuun. Lépp da koo delloo ci ñetti baat yooyu mu waxoon ne mooy cosaanu yoon wi: islaam, imaan, ihsaan. Fukkeelu laaj bi ak juróom mooy boobu, fukkeel beeg juróom benn, fukkeel beeg juróom ñaar ak laaj mujj bi. Soo ko seetoo, Sëñ Tuubaa doo ko bel tontu ko benn tontu. Da ko ne wa amma waqtu duxuli hadihi tariqa fa innahu axadaha min annaasi alladina kaana yazunnu annahum muhaqiquun, thumma bada lahu anna al amra lam yakun kadalika, fa xayyabahu llahu tabaraka wa taala ila albahri fa talaqaaha ay al awraadu thalatha min rasulillahi bila wasitatin, bila wasitatin, bisababi kasrati xidmatihi lahu, wa jacala allahu tabaraka wa taala alqur'ana wal islaama wadiatayni lahu, wallahu ala ma naqulu wakil, radiyallahu taala anhu. Ñetti laaj yi muy 16e bi ak 17 ak 18e bi yépp da koo tontu benn. Mu ne ko waxoon na ko ne ko cosaanul ki ngay laaj mu lay tontu mooy imaan ak islaam ak ihsaan rek, amul beneen cosaan bu muy wax. Waaye nag kañ la dugg ci yoon wi nag? Moo di moom day jëloon na yoon wi ci ay nit yoo xam ne rafetoon na njort ci ñoom, yaakaaroon ne muhaqqiquun, ñu dëggal lañ, wala boog ñu àgg lañ ci dayob sañ koo joxe. Waaye nag gannaaw bi dem na ba gis ne lam njortoon ci ñoom am na ca lu des. Gannaaw bi nag Yàlla jëlee ko fi yóbbu ko ca géej ga, mu amee fa ay wird yoo xam ne ñetti wird layuñ boole def ko muy benn, ñetti wird layuñ boole jox ko muy benn, mu amee ko ci yonente bi, yonente bi moo ko jox, waaye ci ndigalul boroomam, bila wasita, bila wasita. Mu teg ca nag mu mel ni lu ko Yàlla fayee, ndax da ko ne ci kaw ci sababu bari gum bari lu muy liggéeyal Yàlla, Yàlla da caa teg, Yàlla da caa teg def ko lislaam, defal ko lislaam ak alxuraan muy mu dim ndénkaane, mu tegal ko ci loxoom. Xam naa mu mel ni loolu ku ko dégg dana xaw a jaaxal, dana xaw a jaaxal ci xel, dana xaw a ëpp ci xel. Moo tax mu tekk wallahu ala ma naqul wakiil. Yu bare ci yum daan wax ci loo xam ne dafa xarbaaxe, loolu la ko daan tëje, wallahu ala ma naqul wakiil. Ku gëm ak kuy weddi yitteelu ma, man li may wax Yàlla xam na ko. Wallahu ala ma naqul wakiil. Fukki laaj yi ak juróom-ñett fu ak fukki tontu yi ak juróom-ñett foofu la jeexe. Waaye danañu topp Sëñ Tuubaa ci am njàngaleem, ci aw doxiinam, ci biir famille bi, ci biir njaboot gi, ci biir taalibe yi.
Naka lay dunde ñetti baat yee muy imaan ak islaam ak ihsaan? Boo seetee bi muy wax ne ñi koy dundal dëgg-dëgg mooy ñi topp sëñ bi ci ak jàng, nee naa boobu solo la sëñ Tuubaa jox jàng ci yoonu murit, ak it ni nga xam ne ni la yaatale yoonu murit. Nga xam ne jàpp na ne ka nekk ca fa Saalum yem, wala fu gën a sori Saalum, wala nekk sax meneen réew, waaye Yàlla rekk a koy teel, nee na kooku am murit la fu mën a ne. Kon muridiyatu ndekete ci pas-pas rekk la ci nit di bokke, ci pas-pas la ci nit di bokke. Nee na murit yi njëkk mooy murit ya nekkoon ca jàkka ji di fa dund ca jamonoy yonente ba salawaatullahi wasalaamu alayhi, te ñooña mooy daanaka yi nga xam dañoo xéroon ci yonente bi ba bëgguñoo tàqali ko ak moom, nanguñu woon a denc jabar, nanguñu woon a amit famille. Ñooñu ñooy murit yu njëkk yi, ñooñu ñooy murit yu njëkk yi. Boo seetee it gëstu bu ñuy def ci imaan ak islaam ak ihsaan xajul ci benn jataay, ndax ku ne xam na ne lislaam mooy juróomi xaaj yi ñuy jàngale, juróomi xaaj yi nga xam ne gaa yi dañ ci bind téere ah ci islaam. Imaan it gaa yi dañ ci bind téere, juróom benni xaaj la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day bind ab téere ci al imaanu bil xadar kese, nga gis kenn bind ci al imaanu bil yawmil axir, nga gis kenn al imaanu, ndax Yàlla, yonente yi, malaaka yi, téere yi, bis penc ak dogal bi, benn ci bokkut ak moroom ma noo koy gëme. Ndax nangu nga ne ni ñuy gëme Yàlla ni la ñuy gëme malaaka yi? Déedéet. Yàlla da ngay jàpp ne moom dong ngay moom, du kenn, kenn du moom. Léppam jagoon na lu jiitu mu bind doom, muy bind mbindeef, fi la ko ñëpp fekk te fi la ko ñëpp yi bàyyi. Loolu mooy tawhid. Boo de man xadimun, loolu rek la lay wax, ah wujudu, xidamu, baqaaw, ba mu jeex. Léeg-léeg nga gis benn borom xam-xamu tawhid jël benn melokaan bind ci ab baas bu gudd. Kon loolu xam-xam la boo xam ne amul fu mu yem. Waaye gis ngeen tasawuf it du luñ fàtte, bind nañ ci lu bari. Kon yoonu murit, ni ma koy faral di waxe, damay gis gaa yi léegi-léegi ku ne am na sa murit saadixu bopp. Ah, sama mbokk may la muy woowe murit saadix bokkut ak ki ko kay di woowe, bokkut ak ku ne daal. Da ngay gis melokaan yoo xam ne day daje ci nga doog ko wax murit saadix. Léeg-léeg nga gis ku dëgëru fit ba bu ñu ne murit saadix mu wuyu Mbàkke. Waaye mbokk yi, murit saadix mooy muslim saadix, murit saadix mooy muslim saadix, laysa illa xarfan bi xarfin, jërul jeex, jërul sonn. Boo bëggee seet murit saadix, demal nga seet muslim saadix. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na yoon wi mi ngi aju ci, mi ngi fondewu ci imaanu bi tawhid, islam bil fiqh, ihsan bi tasawuf. Te Yàlla bi mu bëggee ñu xam baat yooyu, dafa takk Seydina Jibril, yebal ko mu fekk yonente bi ci mbooloo, mu jàngal ko imaan, islam, ihsan. Kon ñetti baat yooyu mooy mbir mi, fi la lépp nekk. Sëñ Tuubaa nee na cosaanam mooy mu'minuun, muslimuun, muhsinuun. Waaw, tuddul néewul maa nga jóge Fuuta, tuddul kenn, tudd waxulu sant, waxulu askan, waxul ab gox. Pas-pas la wax, pas-pas, pas-pas. Maa ngi doon junj léegi pénc mi seex yi defoon ak sëñ Tuubaa. Bu leen fàtte ne 18 laaj moom loolu rek la sëñ Tuubaa tontu. Jàng naa laaj yi ba mu jeex, bu fekkee indi naa ci dara muy damaa jël ñetti baat yi delloo ko ci cosaanam ci lislaam, muy imaan, islaam, ihsaan, te loolu mënu ci war a ñàkk. Waaye damaa jàng laaj yi rek ni mu ñëwee, indi tontu yi ba mu jeex. Lu ngeen fi dégg rek, ku yoroon document bi da nga ko fa gis. Te document bi dama ko fàtte, waaye waroon naa fan la jóge. Document bi majmuwa boobu Cheikh Abdoul Ahad dajale woon. Cheikh Abdoul Ahad ci ak dundam, ci at yu mujj yi, demoon na ba gis ne tomb yi sëñ Tuubaa doon def ak waxtaan yi doon def ci wolof, gis na ne mën naa gindi nit lool. Nit ki mën na ci xame loo xam ne mën ngaa jàng ba bari lu bari ci ay téere te doo am ubbeeku gu tol noonu.
Mu jël nag ay ndaw yónni leen ci kër yi jaxasoo nag Sëñ Tuubaa, di leen àbb mbindam, di leen àbb mbindam. Bu ñu ko ëndee mu sotti lu koy delloo ko. Lii ci document boobu ci la jóge. Ma document bi ci ak dundam defoon nañ ci lu tuuti loo xam ne boo ko seetee mën naa tolloog ñaari hisib, bariwut, majmuwa bu ndaw la. Waaye nag sëñ Modou Diagne mi nekkoon daaray kam, ñu naa ko Baye Diagne, moom la ko joxoon mu ko doon bind. Gannaaw bi lañ ko yokk yokk ba du ma ko tuddee ab kaamil, waaye jege na rëyaay bi, xaw naa ma mat rëyaayu kaamil, ndax man bi ma ci am ñaari tom laa ko def. Lii ca la jóge. Maanaam bépp document boo ci gis rek ci mbindum Sëñ Tuubaa lañ ko toxale, mbindam wala koo xam ne ba mu koy bind Sëñ Tuubaa moo ko doon dicté. Kon document bu wér a wér la. Bu ma jógee ci laaj yi ak tontu yi, nañ dellu ci ni Sëñ Tuubaa doon yare aw nitam. Bu ma bëggee tënk, bu ñu bëggee tënk ni mu doon yare aw nitam, mooy ni mu nekkee woon ak borom mbooloo yi, maanaam seex yi. Am na benn waxtaan boo xam ne fi ma ko gis fépp wolof lañ ko bind, wolof. Bokk na ci ndaje yi Sëñ Tuubaa njëkk mujj a woote. Nañ ko bindee noonu laa koy jàng, ngeen dégg ko, ngeen dégg ni ci Sëñ Tuubaa waxee ak borom mbooloo yi, maanaam seex yi, borom mbooloo yi, maanaam seex yi. Ñi ngi ko tuddee péncum Sëriñ Tuubaa ak seex yi, noonu lañ tuddee document bi, péncum Sëriñ Tuubaa ak seex yi. Sëriñ bi woolu na Malick Ndiaye waxtu gee, ne ko dama bëgg nga wëral ma dëkk bi, fu fi kilifa nekk te aju ci man naa la fekk ci buntub sawu bi bu subaa. Bu kenn ànd ak kenn, bu ma fa fekk it ku yorul mbooloo. Gis nga ñaari baat yi daa mel ni bu ci nekk moroom ji lay feddli. Bu kenn ànd ak kenn, parce que bu leen fàtte ne bi muy woo seex yi la doon woolu, seex yi nekk njaareem yore mbooloo yi, ñoom la bëggoon waxtaanal. Mu ne nañ ko fekk ci buntu saw bi, waaye da caa teg ne bu kenn ànd ak kenn, li ab seex baaxoo ànd ak ku ko yoral ay dàllam, nee na bu kenn ànd ak kenn, bu ma fekk it ku yorul mbooloo, bu ci kenn it raaxaloo, bu fa kenn ñëw koo xam ne bokkoo ci ñoom. Ñii falanu fanaan keroog: Sëriñ Issa Diagne, Sëriñ Mbay Saar, Sëriñ Maxtaar Jóob bëkk néeg, Sëriñ Paate Amar, Sëriñ Masamba Mbàkke ak Sëriñ Mandumbe. Kilifa yi ci des, ku julli suba ñëw nga. Document bi niñ ko bindee noonu laa koy jàng, ngeen dégg. Ba ñu demee ba yoor yoor naaj, sëriñ bi ne tëll. Ñaare man baat boobu danaa ko far di jàngat. Tëll jooju nga xam ne ñi fekke woon Sëñ Tuubaa buñ ko doon xaar ba mu ñëw, dañ ñu koy danaa ñu toog ak sëñ bi ne tëll. Tëll jooju mbirum xel la. Xam nga daa mel ni buñ nee tëll, mbërum làmbay ñëw, ah, mbërum làmbay ñëw, wala koo xam ne buy ñëw day def bruit. Te moom ku tuuti la woon, te it ku dal la woon te teey. Kon tëll jooju du lu jëmmam di def, waaye luy am ci xeli ñi gis jëmmam lay doon. Maanaam ñu ko gis bu ñëwee bañ gis ko xeet, maanaam niñ ko yëge ci seenu ruux, loolu la ñuy jéem a exprimer ci tëll ji. Ñaare koo gis mu ne met wax Sëñ Tuubaa te fekke ko, dana ne ñu toog ba yàgg sëñ bi ne tëll, ah, ci nit ku tuuti koo xam ne buy ñëw daanaka doo ko yëg. Waaye noonu lañ ko daan nettalee, noonu la doon ñëwee. Toog jublu penku ab diir, daal ni a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, kii du diw? Mu ne ko aha kay. Daa di jóg wut si ko. Mu ne ko dellul toog fi nga toogoon, dellul fa nga nekkoon rek, damaa bëgg waxtaan ak yéen. Da ngeen maa bett lool, te li ngeen amee day joxu leen ko seen bopp, maa leen ko jox. Fu fi dara nekk te neex day loxo lu tuuti lii moo ko liggéey, du seen yoxo de. Wàññi leen tibi, wàññi leen tibi. Sëytib neex fii neex yowmal xiyaam du am mukk.
Su ko Yàlla doon may kenn, may ko sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Daana toog ba du am lu mu lekk, mu dem wuti liggéey, bu ñu ko fayee mu jënd ci aw ñam indi këram. Xiif na bay takk ay jàmbaraay ci biiram bu tedd bi, te teewul Yàlla di ko gëdd naan ko Taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Wax na ko it innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dañu laa yónni, waxal, jëfal, yaay royukaay bi, lanti noor nga bul téye sama diw bi. Xiifam boobu muy xiif nag bay takk jàmbaraay ca biiram ba, xiif naa xiif bu ko raw fa Jolof maag sama nit. Addiya bu juree biir bu rëy, addiya bu juree biir bu rëy, ab kàcco rekk la bu mbooloo topp. Waaye ku addiya di tege ci sa yoxo war ngaa xalaat lu dul biir bu rëy. Sëriñ Mbay Saar daal di jóg ne ko Mbàkke man de bokkuma ci. Sëñ Mbay Saar noonu ngeen ko dégg daan ko ne ko Mbàkke man de bokkuma ci, man de maa ngi ne ñadd, maanaam ñadd mooy sama biir baa nga ca. Waaye sëñ Tuubaa da koo dogal ne ko Babacar Sarr, boo nee ñadd ñaddaloo ma sa ñadd jëru maa wax. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Waaw, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Bokkuñu biir, bokkuñu bàmmeel, bokkuñu biir, bokkuñu bàmmeel. Yi ma tax a ñëw yii rekk la, mi ngi ñëw nag ki li tax mu woo leen. Taalibe yi topp ci yéen ak njaboot gi ngeen jaboote ak addiya yi ñuy tekki seeni yoxo. Jàppante bay xew bis pénc diggante nit akub sëriñam laay bañ ngeen bokk ci. Taalibe yi moomu leen leen, mayeefu leen leen, donnu leen leen ci seeni baay. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sàmm ngeen ci taalibe yi ak ci njaboot gi ci kër gi, faw sunu borom dana leen ko laaj bés pénc. Bu leen ko sikki sàkk mukk. Sàmm bu nekk danañu ko laaj yaari raay yi, su réerut ruurut, soo dikkee am pay, maanaam ajru. Su fekkee li nga doon sàmm réerut ruurut, da nga am ab yool. Te sàmm bu nekk war naa xam ne ak jur du fay ruur. Li toolub jaambur bu jur gi dugg ba lekk ko, du jur gaa koy fay, sàmma koy fay. Kon nag la waroon seen diggante mooy digal leen leen lu baax te di ko def, tere leen leen lu bon te bàyyi ko, ah bàyyi lu bon. Kon day foofi alhamdulillahi rek mooy mujj seen diggante. Njaboot gi itam na ngeen leen xamal farata ak sunna, tey sonn ci ñoom, te li war seen diggante ak ñoom ngeen def ko, muy àq sunu borom. Taalibe yi ku joxe addiya bu ko bégal, bu ko bége, la ca war mooy na nga ko waccaloo àdduna ji dara dul des, jàppaloo ko laaxira fa dara dul jeex. Lépp a fa doy moom àllaaxira, te fii lañu koy liggéey. Noo ngi ci tool yi, noo ngi ci tool yi, nan góor-góorlu. Garab gi nekk ci tool bi, gaa ñi wékk fi seeni mbubb, su yaakaaree ni mbubb yooyu dana ko fejal ab sedd, ma ngay nax boppam. Waxtu waar wi jeexee, ku ne wekk si mbubb dem sa yoon. Su ngeen lekkee addiyey taalibe yi, na ngeen nàmm seen xol yi bañ dellu ci Yàlla, xalam àllaaxira ak ya fay xew, ragal seen boroom. Su ngeen deful nii kat, dañuy sëñëx sëñëxi ba ne xëlëf bàmmeel, wal iyaasu billaahi. Foofu la jeexal waxtaan wa ak seex ya, daal di jóg bàyyi leen fa, daal di jóg bàyyi leen fa. Boo seetee pénc mi mu def ak seex yi, bu doon ku bañ a ñàkk kenn nit du waxee nii. Bu fekkoon am na ca ku ko amal njariñ loo xam ne bañ na mu ñàkk ko, du waxee nii de. Damay wax ne Sëñ Tuubaa bu doon rus kenn, rus dana rus Seex Ibra Faal ak ñemel ni moom, ay sëñ Mbay Saar ak ñooñu nga xam ne dañ leen a jàppoon ay daanakot, ñu bëgg Sëñ Tuubaa ba daanaka mujj mel ni ñu mel ni du ñuy nit. Waaye fu ci dëgg jote, ku ne ci kanamam mu ratax la ko, féeteeg Yàlla, féeteeg Yàlla. Jaar na fa ak Seex Ibra. Seex Ibra yëg ngeen ne atam yu mujj daa wéradi woon ba Lu ne nii mu ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko ah Mbàkke ñaanal ci yaram, yaram waa ngi may gàllankoor de, ñaan ci. Sëñ Tuubaa ñaan, mu dem ba yàgg mu ñëwaat ne ko ah Mbàkke yaram bi de mi ngi yàq liggéey bi. Sëñ Tuubaa daa mujj ne ko Seex Ibra da ngay muñ, yaram du mel ni dërëm, da ngay muñ, yaram du mel ni dërëm. Xoolal loolu mu wax sëñ Mbay Saar, sa ñadd jëru maa wax, boo nee ñadd ñaddaloo ma, ah boo nee ñadd ñaddaloo ma, ba noppi nekk bokkuñu biir bokkuñu bàmmeel. Waxtaan woow yi Cheikh Abdul Xuddus seen waajur bu baax wi nekkoon fii, juróomi band yooyu ko Abdul Xuddus ñang xawma defaroon gannaaw bu mu génnee àdduna, band yooyu mat nay dellu. Def naa ay waxtaanam yu mu doon def ci Tabaski kori lañ fa dajale, band yu am solo la. Gis naa ca fu muy wax naan ñi defe ne ab sëriñ day jaamuwaale ab taalibe Yàlla, Sëñ Tuubaa yeey na leen ci cëyeen, nee na leen bokkuñu biir bokkuñu bàmmeel. Ku ci bëgg a regg ni man da ngay nangoo tibb, nangoo sex, nangoo sàq mi, nangoo won. Gis nga da koo jàngalaale àdduna. Àdduna juddu la ak màgg ak màggat ak dee, juddu màgg màggat dee. Ku ci nangu, ku ci bëgg a regg ni man sama regg du jariñ kenn ci yéen la ko wax. Ku ci bëgg a regg ni man da ngay nangoo tibb, nangoo sex, nangoo sàq mi, nangoo won na. Loolu jàngal na ko àdduna ci mbooleem jaaruwaayu nit mën a jaar ci ak dundam. Kon boo seetee fukki laaj ak juróom-ñett yooyu mu tontu woon gouverneur général bi muy péncal seex yi, noonu mu leen ko tënkale, teg leen ci yoon woo xam ne xoolu ci kenn ku bëgg lu ko neex wala ku bañ ko naqari, dafa wax rek dëggu Yàlla. Ma ne noonu la Sëñ Tuubaa daan def ak ñépp, ku muy waxal ku ne, ku muy waxal ku ne noonu lay wax ak yow. Ka ko doon laaj lu jëm ci ab sëriñ it, boo demee ca tontu la da nga xam ne ku réer ci yoonu Sëñ Tuubaa bi dalaa neex, waaye li jar wax lépp wax na ko. Ka ko laajoon laaj boo xam ne jamono soxla na ko, am na ku ko laajoon doomi sëñ Bamba Sall mais ñu ko tudde, bindoon na ab laaj bu xat, laaj ko. Laaj ba mooy ku amub sëriñ dem ba jamono xamale la ak sëriñ boo xam ne moo la gën a doy ci sa sëriñ bii, nooy def? Ndax da ngay bàyyi sëriñ ba ñëw ci bii? Boobu laaj léegi-léegi kuy wax dëgg rek, léeg-léeg jamono maanaam dogale la ba nga xaw a jaaxle. Ah, ku mel ni man nga xam dañ ko tudd di tudd nit ku baax, boo koy dégg defe ne mel na nu ne, bu ngeen jaxasoo ba ci biir nga gis na du kenn. Bu fekkee nga ajoon ci moom sa lépp it, léeg-léeg mën ngaa dem ba dajeeg am Ahmadou Mbakke moo xam ne macha allah moo gën a tënku, bu boobaa da ngay jaaxle. Waaye déglul li ko Sëñ Tuubaa tontu. Sëñ Tuubaa da ko ne sa ñaari sëriñ yooyu de du ma ci wax ndax xawma ci benn, bu njëkk bi ak bu mujj bi, waaye ash-shaykh indal xawmi thalathatun, sëriñ fa gaayee ñett la. Déglul, sëriñ fa gaayee ñett la. Li muy wax lépp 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 mooy li lislaam jàngale. Ñetti sëriñ yi lislaam am: sëriñub jàngale, sëriñub yare ak sëriñub yéege. Sëriñub jàngale la ko ne, mu ne ko ñett yooyu ku ci nekk dafa am lu mënta ñàkk, lu mënta ñàkk. Sëriñub jàngale bi mënta ñàkk xam-xam bu mu jëlee ci alxuraan ak sunna, mënta ñàkk làmmiñ wu leer wu mu leerale lim xam, ndax bala nga ne naam ne fa. Waaye mënta ñàkk xel mu ñaw mu mën a xàmmee kii bind ngiy defar ak kii bind ngiy yàq. Maanaam kooku mooy fóore. Sëriñub jàngale da ko ne rek laaj na mu da war naa nekk fóore, ndax ku am xam-xam bu mu jël alxuraan sunna ba noppi am làmmiñ wu leer, masha allahu, ku am xam-xam ba noppi leeru làmmiñ bu la jàngalee mën ngaa xam. Waaye nee na kooku mooy sëriñub jàngale bi. Gis nga boo demoon ci waay jamono bu nuy tànn ab professeur lañ koy njëkk laaj mooy ay diplôme. Ay diplôme xeetu école bu ne, muy bu suufee, muy dugg doom, muy université, école bu ci ne am na diplôme yooyu am doog faa mën a jàngale. Kon diplôme la ñuy njëkk a laaj. Waaye am na ay qualité yoo xam ne ci jëmm ji lañ koy xool. Am na ci test bi ay épreuve yoo xam ne du épreuve xam-xam, épreuve Xel la ak épreuve comportement. Dañ lay dij fii nga toog, ñu di la laaj, di la xool ba xam yow nooy présenté woo ci biiru nit. Da ngay sëgg mel ni ko ragal nit ñi, wala da ngay jox nit ñi sa bopp bu baax. Dañ koy xool. Kon il faut que mu am xam-xam. Sëriñ bi nga xam ne sëriñu jàng la, nee na ko mënul ñàkk yooyu, mënul ñàkk yooyu. Mu tekke nag lu am solo loo xam ne danay faral di génn ci waxi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa li muy wax lu mu ci am am xam-xam lépp da koy delloo ci Yàlla. Ba mu waxee sëriñ boobu ba noppi, da ko ne foofe gisee ku yii daje ci ñoom, foofe gisee sëriñ boo xam ne yii daje na ci moom ci ay qualité, xam-xam dong tax laa jóg, nga jox ko sa bopp, di dégluy ndigalam, di bàyyi teram, néew ma da nga am xam-xam, ndax xam-xam Yàllaa koy joxe, waaye bu ko Yàlla tuddee ci yow da nga ko am. Gis nga tontu bi day feranklaayu, day wax lim xam lépp lépp ba noppi jël delloo ko ci Yàlla. Néew ma da nga am xam-xam, ndax xam-xam Yàllaa koy joxe, waaye yii bu dajee ci yow, bu Yàlla tuddee ci yow xam-xam da nga ko am. Waaye boo demee ci sëriñub yare bi, dafa wax ne yii na ci sëriñub jàngale bi war naa daje ci moom ba noppi mu xam nit, mu nekk ab psychologue, xam nit. Ndax xam nga ne yare, kiy yare day yokk rek mbaa mu wàññi, day yokk mbaa mu wàññi. Xale bi ñu war a yar faw mën naa nekk ku doyadi, nga fexe ba mu gëm boppam, maanaam yaa ngi koy dolli. Mën na nekk ku rëy koo xam ne bu ñëwoon fi boo ko ne toog mu toog ci lal bi, kooku da nga ko war a wàññi ba mu yem. Maanaam yare yokk la ak wàññi, loolu mooy être psychologue. Waaye sëriñub yare war naa am la sëriñub jàngale bay am ba noppi nekk ab psychologue. Waaye déglu sëriñub yéege bi, nee na ko la ne ci bu ñaareel bii, nga xam ne la ne ca bu njëkk ba mi ngi war ci moom mu am plus, muy nekk ab psychologue, nee na war naa ne ci moom mi yéege ba noppi nag mu boole ci am baatin, ba bu nit ki ñëwee di ko jébbal boppam day xam li ëpp ci moom. Bu fekkee ab kaas la bu tilim, xam nga ne ab kaas bu tilim doo tur ndox mi, da ngay boole tur ndox mi ak raxasaat kaas bi. Waaye bu fekkee ndox mi doo nga tilim, boo tuuree kaas bi rek man caa defaat dara. Te loolu nag baatin la, loolu baatin la. Ni mu ko daan dalee moom léeg-léeg benn waay jële fenn soxla su ko ñor ñëw toog bëgg bu féexee mu wax ko ko, sëñ bu jekk-jekk woo ko seppi ko ci mbooloo mu ñëw mu tontu ko mu dem. Kon boo seetee ñetti sëriñ yooyu ko sëñ Tuubaa tontu, amul sëriñ bu leen ëpp. Bu dee bu jàngale bi mooy bi ne ar, maanaam fóore am xam-xam ba noppi leeru làmmiñ sawar ci jàngale. Ñaareel bi mooy ki yor loolu ba noppi xam nit, xam lu ñuy yokk ci xale bi ak lu ñu ciy wàññi. Nit ki boo bëggee mu gëm boppam, boo bëggee mu nawloo nit ñi, boo bëggee mu ñeme coono, boo bëggee mu yooyu yëpp noo koy defee ci moom, loolu mooy nga nekk ab psychologue, nga xam ilmu nafs. Waaye ñetteel bi day dajale yi ba noppi nag Yàlla may ko bëtub baatin boo xam ne ci lay gisee li ne ci biir taalibe bi. Jeex na. Yooyu bu fekkente ne mënoo koo am nag nga seet la fa sës. Waaye la mu ko waxoon ne ko sa ñaari sëriñ yooyu du ma ci wax ndax xawma leen, bu njëkk bi ak bi nga mujj gis, waaye ash-shaykh indal xawmi salaasa. Mu noppi ne ko nag yow nag yaay méngoo jël sa sëriñ yooyu nga natt leen ci sëriñ yii ba xam nooy def ak ñoom, da ngay bàyyi kay ñëw ci kii wala déet. Waaye foofu am na fi lu am solo lu nekk ca tontu ba. Am na foo xam ne am na ku ko laaj lu mel noonu, maanaam ki amub sëriñ dem ba gis sëriñ bu ko gën a doy ci sëriñam, da nga koy bàyyi dem fee wala nooy def. Waaye lam ko tontu mépp xel mucc mën nga koo nangu. Da ko ne ab sëriñ kenn du ko bàyyi, ndax kóllëre gu Yàlla lal deesu ko fecc. Waaye nag barab boo fay wuti loo mënta ñàkk, bu fa amatut faaw nga wuti ko feneen fu mu am. Kóllëre gu Yàlla deesu ko fecc, kon ab sëriñ deesu ko bàyyi. Waaye nag li ngay wut ci barab amatu fa te mënoo koo ñàkk, faaw nga dem seeti fu mu am di ko jëli. Waaye nag ngay ñëw fii di sàmm kóllëre gi. Xoolal lool, loolu loolooy dëgg. Kooko wax mu nangu ko. Waaw, kooko wax mu nangu ko. Ah, sëñ Mbàkke de ma ngi baayam nekkoon na jàngalekat, baayam nekkoon na kuñ xam ku am njariñ, baayam jóge na fi mu ne fi léegi akum melokaanam. Ah, Xanaa doone xóot rek toog ci moom mu lay muy sànq sa dund. La nga doon wut ba fi bàyyam nekkee te moom mënatu ca dara, faaw nga wuti ko feneen, waaye nag faaw nga sàmm kóllëre rek bàyyam ci moom. Loolu mooy njàngaleem diine, loolu la diine wax. Boo seetee ngir bañ a guddal, muy fukki laaj ak juróom-ñett ak tontu ya, muy pencum Seex yi, muy laaj yi may wax nii, fu mu ci man di doon, foo ci dellu rek. Man bëggoon naa lool ñuy wax Sëñ Tuubaa amul moroom, maanaam ñuy wax yu mel nii tey bañ rek amul moroom, parce que amul moroom ku ne mën na ko wax ci sab sëriñ. Boo ko waxee ci sab sëriñ, maa wax ko ci sab sëriñ, keneen wax ko, même baat bi dootu am valeur, dootul am benn sens. Waaye amul moroom goo xam ne da nga ko def ñu gis moo am solo. Mbooleem jaamu Yàlla yi ba jaamu Yàlla yi jeex, jaamu Yàlla goo ci dem jàngale na ci loo xam ne matoon nay feeñal, muy julli, muy koor, muy lu mën a doon. Maanaam julli, dégg ngeen ñuy nettali ba tàyyi sàkketam woowu ci njaareem, loolu lu ko gën a am solo. Ah, sàkket woowu ñam doon sàkket loo julli jot ñu continuer bañ a julli, mu dem julli ji rombaat leen fi, laaj leen, ñu ne ko Mbàkke dañ doon yeggale rek. Mu ne leen na ngeen seet fi leen waxtu fekk ngeen teppi ko julli rabbaat ko, tekkee ne man kenn du ma booleeg sama borom. Loolu lu am solo la. Foofu amatu fi ñaari xiili xaala, li mu bëgg wax na ko, fi mu jëm wax na ko. Ah, kam nawoon lool ba ñépp xam ne kii sëñ bi da koo fonk, mu am ñetti waxtu ñëwut julli jiwut, suba, tisbaar, tàkkusaan, sëñ bi sëlmal di ko seeti këram, ba mu ko jubee mu yëg ne mi ngi ñëw, mu jóg di ko gàttandu. Sëñ bi ne ko ak kii yow ndeke mën ngaa yëngalub cër, daal di wàññi ko, ndeke mën ngaa yëngalub cër, man de foog naa ne mënoo yëngalub cër. Ah, moom ku muy jàpp Yàlla la lay jàppe, waaye ku muy bàyyi Yàlla la lay bàyyee. Wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani. Kon sëñ bi waaw mu ko waaw kay tubarkalla. Kon gannaaw laaj yi moom jeex na, yi ma ci doon sof dama ko doon dëgëral la rek tolluwaayam ak pas-pasam, ak it woogum woo ñëpp ci murid gi, ñëpp la ci woo, yaatal gum ko yaatal, ak it nawloo gum nawloo bépp jaamu Yàlla. Loolu rek laa bëggoon a feeñal, moo tax ma ci doon, ak it bëgg gum bëgg ñi topp ci moom ràññiku ci jëf te bañ a ràññiku ci wax, ndax bala ñoo fay wax dañuy fay jëf ba noppi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Deme, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom guddal saw fan te yokk sa xam-xam, yokk sa gëstu, ndax ni ñu ko bëggee woon yaakaar naa thème bi am na solo lool. Yaakaar naa képp koo xam ne doon nga teewlu waxtaan wi jëlee nga ci ay njëriñ yu baree bari. Jàpp naa ñi ko doon teewlu ci rajo yi itam yaakaar naa ñoom ñëpp dañ ci jariñu. Kon Yàlla na Yàlla yokk guddal saw fan, may la wér gu yaram ba li nga yéene liggéey ci yoonu lislaam, yéene ko ci yoonu Seexul Xadim, sunu borom defal la ko, ndax yaakaar naa murid bu ne laaj sëriñ bi war naa leer sa bopp. Kon xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek. Suba insha allahu programme bi xam naa ne ji àjjuma ji docteur Mohamed Faye ak docteur Mohamed Jongu ñoom ñoo war a teew ci jotaay bi insha allahu taala. Ku njëkk ki war a waxtaan ci feebaru bët yi, keneen ki ci des war a waxtaan ci feebaru tension. Buñ demee ba ca gaaw ba Cheikh Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtala moom moo war a ñëw, mi ngi war a waxtaan ci al muridiya bayna al asala wal hadasa, loolu moo doon thème bi. Bu ñu demee ba ci altine ji ba jeexitalu ba ci dimanche ci jeexitalu semaine bi, al mufattis Abdou Salam Sylla moom tam moo war a def waxtaan atalimul arabi al français, maanaam njàngaleem arab mi ci école yi français yi. Kon daal yaakaar naa lii mooy jeex, mooy li nga xam ne moo des ci semaine bi incha allah. Kon xam naa sëriñ bi laaj yi bari na, dañuy jublu ci laaj yi ngir njëkk a teg waxtu rek, dañuy jox Oustaz Ahmadou Mbow mu ñëw joxe laaj yi nga xam ne moo fi jot rek ci laaj yi nga xam ne aju na ci temu sëriñ bi.
Ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni indil nga nu ko, te mooy laaj yi ñu laajoon Cheikhul Xadim radiallahu anhu ak tontu yi mu tontu. Mel na ni képp ku déglu waxtaan wi da nga ci jële njariñ yu baree bari. Kon nag ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla mu yàggal la te wéral la te bàyyi la ak sam xel te nangul la liggéey bi te boole nu ko. Mel na ni mbokk yi déglu nañ waxtaan wi bu baax.
Déglu gi tax na laaj yi firndeel na déglu gi. Sa mbokk bi da doon laaj ni maanaam murit yi tey yii comme suñ murit yi léegi jamono ji, maanaam murit yi pas-pas bi ñu am nu ñu am, maanaam pas-pas ñu am nu mu wuteek pas-pasu murit yu jëkk yooyee, maanaam pas-pas yi ci bu jëkk, waaw, murit yu jëkk yi pas-pas bi ñu amoon ak léegi nii wuute bi ci am, loolu la doon laaj, bëgg ku ko ci jox ay leeral.
Gis naa ne daal ñi gis sëriñ bi jàkkaarloog moom bokkuñu ak ña ko dégg. Loolu daal seetlu naa ko. Waxuma la sax ña ko dégg, waaye ña ko gis sax ñañu yar bokkuñu ak ñi keneen yar. Loolu nag xaal bi mooy wute, xaal bi mooy wute. Waaye nag léegi moom li gën a soppi mbir yi, gën koo, bu fekkee mën naa yàqu, mën na gën koo yàq, mooy damaa gis ne lislaam, damaa gis ne dafa fonk lool jàng. Gis ngeen njàlbéenu lislaam ni yonente bi daan nomee jàngalekat yi, fu ne mu yóbbu fa ku leen di jàngal, nga xam ne kooka moo fay nekk daanaka yonente bi. Gis ngeen Sëñ Tuubaa noonu la doon def ci fépp fu mu am mbooloo, am na fa kuy jàngal tuut tànk yi alxuraan ak kuy jàngal mag ñi diine lislaam ak ku leen di jiite ñu jaamu yàlla. Amu ci lenn lu mas a gannaaw. Mu am ca it lu bari lu ko wutaleeg ñi ci des waa jamono. Moom buy jàngale ñépp lay yemale, góor ak jigéen, góor ak jigéen. Ni muy jàngale, ni muy yare, ni muy sóobe doomi jaamam, ni lay sóobe doomam. Du wut daara ji muy beral kim jur ak daara ji muy beral kiñ ko jural. Moom jaamu yàlla bi la bëgg rek mu mel ni yàlla bëgg. Looloo ko yitteel. Ni mu fonke woon daara, ni mu fonke woon jàng, ñi ngi may dégg naa ñu ne am na kenn ci mbokk yi koo xam ne ab sëy bu mu façon moom benn doom bu jigéen am ca ba noppi mel ni sëy ba daa deñ, mu toog lu yàgg di ko laaj, waa diw moom ki doomi ju juñ ko mayeen fu mu mujj? Ñu ne ko ah Mbàkke, kooku de sëy bi daa mujjoon suñu borom da ko weddi. Mu ne ndax am na ca doom? Mu ne ñu ne ko ki kim ca am de bu doon góor dal na jàng. Mu ne bisimilah, bu dee jigéen da ngeen ko dul dalal, da ngeen ko nër dalal. Daal di yónnee ñu woo ko, ñu indi xale ba, mu boole ko ko jàngal alxuraan. Dafa daal di yónnee nañ ma ko indil, ñu indi ko, mu boole ko ak ko jàng alxuraan. Maanaam fan fa maanaam nii ñu gannaawale njàngum jigéen, fuñ ko teg? Lislaam a ko wax, lislaam waxu ko. Lislaam innal mu'minina wal mu'minaati wal muslimina ba fa aaya ba jeex. Lépp lu yàlla bëggal jullit bu góor loola képp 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 la bëggal jullit bu jigéen. Moom noonu la doon jàngalee. Léegi nag damaa yaakaar ne muriti léegi man maa ngi ca biir li nu wutale ak murit yu njëkk yi, pas-pas bi sax masha allahu duma ko xeeb, ndax pas-pas mbirum yàlla la, yàllaa ko xam. Waaye nit ki lim bëgg da ko war a jaar ca yoon wa. Loo bëgg-bëgg mbir te jaaroo ko ca yoon wa doo am loola. Ah yàlla lu mut lu nekk da ko wutal ay asbaab. Dafa bëgg boo bëggee rafet teggin yàlla da ngay jaar ca sabab bu fekkee bëgg nga loola. Maanaam l'islam pour nga jub, pour nga jaamu yàlla, jaamu yàlla bu teg ci xam-xam, pour nga xam lu baax xàmmee ko ak lu ban, da ngay jàng alxuraan. Loolu lay jëriñ, téere fiq yi loolu lay jëriñ. Ah gisu leen benn nitu yàlla boo xam ne am na mbooloo te wutul kuy jàngale alxuraan gone yi ak kuy jàngale diine, ndax alxuraan ñett yi moo ñu ci war: mokkal boo ko mënee, boo ko mënul nga dégg ci la nga man, waaye loo ci dégg da nga ko war a jëfe. Loolu nag ku wax mokkal wax jàng, ku wax dégg wax jàng. Kon ñun li ma yaakaar ne moo ñu manqué, li ma yaakaar ne moo tax suñ mbir sooxe, mooy na mag ña fonke woon xam-xam, dañ naa fonkewul xam-xam. Man danaa ci faral di joxe misaal. Jamono yi may nekk Dakar, ndax ay luy tolloog 22 at gi ñett yoo xam ne Dakar laa ne di fa jàngale xam-xam, daaray xam-xam laa yoroon. Waaye gis nga weeru koor lii dal, lii ñëw dal ay téere ñooy dañuy bari lool. Bu weeru koor jotee daanaka da ngay jàngale ba sonn, waaye kenn ci kuy jeexalu téere amul. Bu weer wi soree nga gis ñu tàmbali jénnal, bu ñu waree ñu ware ba déwénati. Da ngay gis koo xam ne xam naa xelam du ci nekk, waaye dana dal sawdu si xaar 15 yoon.
At mu jot mu dal ko, bu weeru jeexee mu wori génn ci. Waxe xam naa sax dalal na ko, waaye dama koy tàmbaliwaat. Maanaam sàggane gi daara, sàggane gi daara rek moo soxe yëf yi. Nde pas-pas baa ngi fi, Sëñ Tuubaa ba léegi nit ñi bëgg nañ ko, diine nit ñi bëgg nañ ko, waaye dañ koo jaarul ca yoon wa. Jàng lañ defe ne jëratu ko. Waaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu day wax ni ku bëgg a dem day aw yoon, koo xam ni kii awulu yoon mbiram dafay dënnoo ko xiin, waaye du gis lu dul ngëleen. Sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu dellu wax ni murit bu daa ñëw fa sëriñ ba lay jaar, ziyaare waaroo fa ba tàggoog bàkkaar. Nun nag ku ñëw fa kër jigéen ña ngay jaar, waxtaan fa riisoo fa ba yokkuy bàkkaar. Ndeysaan, loolu xam naa kii nee na dafa dégg ci sa biir wax koo doon wax ko daa mel ni waxtu julli dafa jot, sëñ bi gisu ko, mel ni sëñ bi da ko doon laaj, loolu da ko xawoon a rëcc, mu bëggoon nga delluwaatal ko ci. Daa mel ni ko koo doon nettali ci biir wax ji waxtu julli jot. Waaw.
Loolu damaa foog ne sax luñ xam la, moo tax ma tënk ko. Menn mag la ci mag yi Sëñ Tuubaa dëkkaloon ci wetam ci njaareem, ndax kër yooyu dend ak këram, kër gu ci nekk ñaare nit lañ fay jële jox ko nit, day am kuñ fa toxale, am kum ko jox. Am nag mag moo xam ne ñëpp dem nañ ba seetlu na Sëñ Tuubaa fonkoon na ko lool, nawloo na ko lool ndax ak jaamu Yàlla. Fu ma gestoo gis ko ci gannaaw. Am bis boo xam ne julli siwut suba, julli siwut tisbaar, julli siwut tàkkusaan. Bi ko Sëñ Tuubaa laajee, ñu ne ko moom kat yaram wa daa xaw a libbët. Ba mu jullee ba noppi, mu am ñum fett su ànd ak ñoom di jaar këram di ko seeti. Nawloo gi mi ngi noonu. Ba ko waa kër ga séenee, daa di daw wax ko ne ko ah, ku baax ki kat daa mel ni fii la jëm si. Mu mel ni ku wér, mu mel ni ku wér, jóg di gàttandu sëñ bi. Bi ko Sëñ Tuubaa séenee ne ko ah, xanaa kii du diw? Ah, man de foogoon naa ne mënoo yëngalub cër, foogoon naa ne mënoo yëngalub cër de. Ne ko li ma gàttandu day joxe woon waxtu buur bi, daa di wàññi ko, daa di wàññi ko dem.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi am solo. Nee na itam mbokk mi nee na bëgg na nga dolli ko leeral ci li Sëriñ Tuubaa waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa wax jooju bi nga koy wax daa fekk moom itam xëy na teewlu ko, mu bëggoon ko leer.
Loolu it lu gàtt la rek. Dama ne Cheikh Ibra ci atam yu mujj daa amee woon wéradi yu bari. Nee nañ dafa ne nekkoon ku wéradi, wéradi yu bari la boole woon. Daan def nag comme que moom fu mu toll daan ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi di liggéey, lu ne ma ngi koy def, ma ngay taxan, ma ngay root, ma ngay bale, ma ngay lu ne mu koy def rek. Mujj nag moom muy ñëw ci sëñ bi ay yoon di ko wax mu ñaanal ko ci yaram bi, ndax yaram waa ngi bëgg a gàllankoor liggéey bi. Ku waxee sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko, jàpp ci bopp bi ñaanal ko mu dem. Waaye balaa yàgg rek mu ñëwaat. Ba mujj sëñ bi ne ko nag Ibra Faal, da ngay muñ, yaram du mel ni dërëm. Maanaam nit ki faaw yaram wuy tooy, faaw am lu borom di wéyaale. Waaw, ne ko da ngay muñ nag, yaram du mel ni dërëm.
Defe naa mooy dëppoog la sëñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu doon wax: murit dëgg yombul layo mbay nga wax ni man ab murit laa te doo ab murit. Murit bub sëriñ du toxoo fi xolam, du am soxla, Yàlla naa di boobi murit. Kon loolu bokk na ci wane na ni li nga wax léegi ni ñoom dañoo nekkoon rek ni ko sëriñ ba waxe ca xuqa, doonoon ñoo xamante ni ñu féete woon sunu borom ci topp la, waaye sunu borom it féete leen ci ay xéewal rek. Daanañu jàng Alxuraan tey wird, di jàng taalif ya, di tagg fardu. Wa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmadi tijaani aw li siwahuma min al aqdabi is kulluhum qatan ala sawabi. Ñoom daanañu am xam-xamu xaqiiqa booleeg sariatu te xam tariixa. Mag ñi foofu la ñu nekkoon, yore woon boobu melakaan, te mooy ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Sëriñ bi, sant nañ la bu baax ci waxtaan wu am solo. Léegi mbokk mi da doon laaj, kon dégg na ni nga waxe, waaw, noo gisee kon Sëriñ Tuubaa jàngale, jàng, maanaam sàkku xam-xam ni ci sëriñ bi soññee, kon loo ci soññe ndaw ñi bu baax, ndax sëñ bi taalif na tasawudu sixaar, tasawudu subaan, yu bare bare, maanaam âge bu nit ki toll rek mel na ni sëriñ bi toll na fa ak moom, wan ko ni ko tool bi nga tolloo fii kër war ngaa def nangam. Léegi looy soññee ci njàng, ndax gis nga importance bi nga wax ni yoon wi ci laaju, loo ci doon soññee foofu?
Loolu moom Man ñi ma xam sax ñaare dañuy seetlu na bu may wax ci mbirum Sëñ Tuubaa ak xam-xam ci laay gën a xaaloo ci bu may wax ci leneen, ndax damaa wóor ne lu ñu naqare ci suñ njaboot gi, lu ñu naqare ci suñ société bi, ma ne son na koo faj ci jàngal leen. Loolu awma ci lenn lu may nattable. Maanaam bu ñu gënoon a dellu ci daara yi, gën koo fonk, tàggat nit ñi ci njàngalem diine, njàngalem sëñ bi, nàmpal leen, li ñu naqari lépp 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 dana jeex.